Dina bari, rawatina ju ndaw ji. Deret dina bari, faatuk ndaw ñi dana bari, waaye deeyu doy waar, deeyu ñàng, deeyu kenn mënta expliquer, moom lañu saltige bi waxoon ni mooy xew ci 2024 gii ñu dugg. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Baxda inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ngeen gis la xew ca Thiès, agresseur bu faat doomu aadama, ñu wëlbati ko faat ko, waaye taal ko ci anam wu doy waar. Mbokk yi, nañ delloo si waat suñu xel, waaye saltige bi mel na ni daf ko gisoon te daf ko waxoon. Sëriñ Abdul Xaadir, borom alim, borom xaliwoo, borom aliwoo bi, borom xalima gi, Sëriñ Abdul Xaadir borom guy gi, borom njaq yi, waaye Sëriñ Abdul Xaadir borom kook bi jënu kooba bi fekkuñ ko fi tey, mu samp ko ca garab guy ga. Mu ni ma Madiambal Diagne dafa repp wala Madiambal Diagne la ma ko waxoon da koo déggul. Tëkk woon na ko fi, mel ni Madiambal dañ koo xabtal. Ma ni est-ce que du stratégie politique ngir divertir askan wi ci coowal presse bi ñuy wax nan dañuy def journée sans presse? Waaye Madiambal dafa génn mel ni lu aalu ci kaw Adji Sarr, ne moom moo ko génne sax réew mi, ne Ousmane Sonko yor na nguur gi, na yëkkati waat dossier Adji Sarr bi. Ñu ne tuut li xew ci réew mi, ngeen gis arrestation ki nga xamante ni moom mooy yaayu Marème Faye Sall, ex première dame. Ay cible lañu wala lan moo xew, lépp dinañ ko waxtaanee tey. Waaye li ñuy tëjee tey suñu émission moom mooy juge yi nga xamante ni affecté nañ leen, yóbbu leen ñii Tamba. Ñu ci bëri sax dama naan Tamba lañ leen yóbbu. Sanction la, punition la, wala fayantoo la ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom moo yoroon, moom lañ yoroon ay dossier? Balaa boobu dañ koy bàyyi le saltige Sëriñ Abdul Xaadir, borom aliwoo, borom xalima gi, borom njaq yi, borom tuur yi, borom tuur sànni, mu nuy mbokk internet koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, Lamine, di nuyu équipe bi ngeen àndal yépp, waaye di nuyu mbokki réew mi, waaye di nuyu it mbokki bitim réew, waaye ñu ngi nuyu àdduna. Lu Yàlla bind ngay dox ci kaw suuf si, ñu ngi lay jox wàccuwaay bi Yàlla wàcce ci yow. Di tàmbale sunu kàddu ci wal xasri inna linsaan la fi xusrin illa allazina amanu wa xamilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri. Lamine, tey alxuraan laay nuyoo, duma ci teg dara. Moo tax nga ñëw fekk ma weex tàll.
Mais sëñ bi, ci weex googu, maanaam da nga daan sol yu xonq cur wala nga sol yu ñuul kukk, toog tim layu bi di wax Sénégal lu ñëwagul. Ba ci ay bés dañ koy teg suñu bët, accident yi, élection yi, jàpp Ousmane Sonko, làmb ji, lépp ngay sol lu xonq, dañu ko wax ñu ni lool rek la mëne. Bés nga sol lu weex tàll, toog di wax lu nil du dindi. Mu mel ni seet sa deret la nekk, wala seet da ngay toog mbiri di la ko won, wala ay image lañ lay tegal. Sëñ bi, ci seet gi lu mu doon loolu?
Jërëjëf Lamine, seet bu ñu ko waxtaanee tey, bàll ak ma cof ko ñu dem te ñëw. Lamine.
Waaw.
Dépassé naa ko, damay scanner. Li tax jërul ñu koy waxtaanee, ku ma yor mbubb mu sa ñaq tàbbi nga xam ne maa ci man, ku ma yor dàll wu sab tànk dugg nga xam ne maa ci man, ku ma yor montre bu sa ñaq tàbbi di nga xam ne maa ci man, ku ma yor écouteur boo takk tekki di nga xam ne maa ci man.
Écouteur bu nit ki mës a takk te bu ko tekkee nga boo xoolee ci écouteur yi xam loo koy seetale.
Wallahi wal quraan Lamine, su ma ci noppee nga xam ne maa ci man ñëpp. Lamine, lañ seet boo wotoo ba noppi indil ma lañ seet ba bul ma wax koo doon ak sa turu nday ak sa tur, soxlawuma ko. Da nga xam ne su ma noppee scanner maa ci man. Lamine, ku ma for saw dàll wala ma dox ci mbedd ba yor sab tànk, tibb sab tànk nii ñu andil ma ko, ma wax la koo doon, wax la famille bi nga bokk. Tànk boobu ñu ma andil, boo deewee ma wax la ko, armeel ya nga lañ ña denc, dëkk ba nga nekk, boo bëggee ma wax la ko. Borom bu dee dof la buy dox ci mbedd mi, boo bëggee ma wax la. Lamine, seet maa ci man ñëpp. Ku koy sikk sàkk nag, excel.
Xale bu réer bu ñu la indilee yéreem?
Ma wax mbooleem lu ne ci moom, wax leen fu mu nekk.
Ndax mi ngi dund ak dund.
Lépp laa lay wax. Bu deewee ma wax la yan armeel lañ ko denc, boo àggee da nga fa fekk turam.
Allahu akbar. Mais sëñ bi, dafa am ndomba goo xamante ni dañ ci doon waxtaanee ba sa yaram tàng, nga génn sa ndigg ne looy jox nit ki lu wér lay doon, te yow yaa koy njëkk a essayé. Ñu gis ndomba gi mu doon ndomba goo xamante ni yàgg nañ koo jëfandikoo. Ndomba yëkkatiku gi yaa ko njëkk a takk ci réew mi, te yaa ci garantil nit ki.
Jërëjëf Lamine. Kii mooy ndomba kawe gi. Keroog fii lañ toog di ko waxtaanee, ma ne la sama bosu bopp bi ma takk sama ndigg laay tekki wane.
Waaw, benn sëriñ sañu ko.
Ma Gars yi dañ caaxaan rek, li ñuy jox nit ñi duñ ko takk, gëmuñu ko di. Jaaro bi jaaro bi, ndomba gi ndomba gi. Te ku la yee guddi du ko fekk sa ndigg te nga ne mooy joxe lépp. Du dëgg, yow soxla nga lépp. Lamine, ndomba gi suratul Baqara ba mu jeex tàkk mi ngi ci biir. Daa am lu ci bees tey te yéeme ci lool. Danga maa fekk may jàng suratul Baqara, ñu war ko waxtaanee.
Hasard amul.
286 aaya. Lépp lu Yàlla, lépp lu waay di wut ci àdduna rek, Yàlla dëxëñ na ko ci suratul Baqara. Lamine, 286 aaya la, juróomi isi bi alquran. Lépp ngi ci biir. Juróomi saar yi gën a doy waar ci àdduna, di juróomi saar yi gën a doy waar ci biir alquran, mooy bootal yi. Lamine, kii nag di ndomba goo xam ne dama ne képp kum nekk ci sa ndigg. Wallaahi. Lamine, bëgguma lu neex nit bay tax may toog fii di wax de. Sama biir daara nga ma fekk. Waaye kii Lamine, képp kum takk ci sa ndigg di nga kawe. Ku la xaar xaddi. Kum nekk ci sa ndigg, alalu àdduna dina daje sa loxo. Waaye Lamine, kii képp koo xam ne nekk na ci sa ndigg, wallaahi wal quraan, ku la jéemal yàqu. Waaye kum nekk ci sa ndigg di nga bëri bayra lool. Foo nekk danañ la bëgg, danañ la safoo, danañ la topp. Loo wax ñu ne waaw. Lamine, kii kum nekk ci sa ndigg doo doxi. Gis nga ñeenti xibla yi, ñeenti fenêtre yi ngay gis. Àdduna nee naa la ñeenti xibla rek a fi nekk: penk, soowu, bët gànnaar, saalum. Lamine, kii kum nekk ci sa ndigg amul ci ñeenti xibla yi loo fiy doxi te du antu. Ku la ko xañ wàcc liggéey.
Mais ci wàllu kaaraange dañoo gis nga daan samp ci guy gi, ñu ni sëñ bi kat boroomi tuur la, sëriñ bi ay boroomi rawaan la, boroomi jinne la. Nga indi ndomb ak sécurité. Sëñ bi gaawee ñu bokk ndomb ak sécurité bi dem ba nit ñi gënal leen dem ci guy gi tuur deret.
Ma ñëw ci ndomba sécurité gi. Lamine, ma tëj ci bii. Li dàq mooy dama ne képp kum nekk ci sa ndigg, ni sóoratul Baqara gënee gudd ci saari alxuraan yi, dogu naa ko ci Yàlla ak alxuraan, famille bi nga bokk neex naqari, da nga bokk ci ña fay mujj. 100 at ak lu teg da nga ko dund.
Ndomba gi day yóoti fan, gudd fan.
Kum nekk ci sa ndigg boo gàttee fan na ma say mbokk jël si.
Alxuraan mën na lu ne.
Passé na ko Lamine. Laa ilaha illallah. Tey alxuraan rek la ñuy waxtaanee ndax danga maa fekk ci daara ji. Fekk ma tee kaamil alxuraan di jàng. Lamine, ndomba sécurité gi ngay laaj.
Ndomba gi yëngal na réew mi.
Lamine, ndomba sécurité gi nga may laaj.
Waaw.
Ah Lamine, ndar nga maa yëngal tey nag. Waaw.
Déet waay.
Xam naa ne da nga ñëw gis ko fi moo tax nga koy laaj, waaye dama pare woon pour nopp, dama cee bëggoon a pare ne du ma ci waxtaanati. Lamine, kii dama ko jox ay mbokki moodu moodu yuy toj bitim réew, di def lu ne te taxutoon ma jox leen ko. Lamine, kii dafay ndombo goo xam ne nee naa la képp kum nekk ci sa ndigg, Yàlla na nga am looy rus ci Yàlla. Lu la neex di nga ko def te du mujj fenn. Dama ko mas a jox benn soxna fii Dakar, mu amoon coowul famille lu rëy. Dem ba jàkkaarloog tribunal, dem ba biir tribunal jàkkaarloog procureur, mu woo ma. Ne ma sëñ bi, ma ne ko ah, mu ne ma procureur da nee na dañ may téye. Ma ne ko waxu dëgg de. Wallaay lancim nii laa ko waxee. Ma ne ko du dëgg de. Mu ne ma, ma ne ko, mu ne ma kay nee na dañ may téye, du ma ñibbiwaat. Ma ne ko du dëgg, loolu du am. Ma ne ko ana ndomba ngi? Mu ne mi ngi sama ndigg. Ma ne ko dogu naa ko ci sëñ Tuubaa, du am.
La ilaha illallah.
Ma ne ko wala buñ la naree téye, ma xam ne kon procureur foofu mu toog du fa génn, fa lay wàccee liggéey. Lamine, une heure pile ndaw si woowaat ma. Ne ma waaw, jox na ma ndam te nee na mën naa ñibbi. Ma ne ko looloo mën a nekk. Lamine, kii jox naa ko nit mu def accident. Yoroon oto mu ndaw boo xam ne moom ñeenti personne ñoo ko bokkoon. Lamine, damaa woo ne ma oto bii de dafa def accident. Ma ne ko kon dara jotu la yow. Laaju ma ko naan kon ndax dara jot na la, dama ne ko kon da yow dara jotu la. Mu ne ma ñaar ñi moom wàcc nañ liggéey, ki ci des gaañu gaañu bu metti. Ma ne ko yow nag? Mu ne ma dara jotuma kay, dëgg la. Ma ne ko bu la dara xuri woon ma dagg sama kurus bàyyee wane ndomba gi. Lamine, ab sëriñ dafay am lu muy jomm. Ak ndomba boo ko dee joxe ne nangam lay maye, ku ko takk woo la ne la loolu takk naa gisul ndomba googu, war nga ko jomm a génne te ci internet ñu koy teg bët. Lamine, kii kum nekk ci sa ndigg, képp bépp famille boo nekk ñu lay xeex danañu dee ba jeex. Entreprise boo nekk Ñu naan la dana fi amee, da nga fi nekk ak doo fi nekk, ku la ko wax wàcc liggéey bu defu ndànk. Lamine, kii kenn du ko am, kenn di la xeex. 17 gaw la. Président Diomaye attanu ko. Waaw, dama la waxoon ne la président Macky Sall attanu ko, tey Diomaye la man a président Diomaye attanu 17 gaw yi.
Lu sa ndombal tànk kawe kawe, doo takk, doo far 17 gaw yi.
Ci àdduna kuy tëj 17 gaw yi di ko fanaanoo ko yendoo amut. Du man mii sax. 17 yi ku koy attan yeewut fii ci kaw suuf. Boo ko yoree kay, man maanaam la tëjal temps boobu li des sa àdduna sépp.
Mën na laa sécurité.
Lamine, waxuma la sax sécurité baatin, dama ko jël, waaye su saaxit si comme nit kar la ci mbedd yor paaka ak jaasi, doxal ba sa xol sedd ba yandoor. Lamine, kii kum nekk ci sa ndigg.
Ñi fi ëpp fit yaa nekk seen ginnaaw.
Waaw, safut di wax nag, loolu Yàlla def na ko. Waaw, ndax réew mi nee naa dama
Ñi wax bañ naan dañoo laal laalaake, nekk yaa ne seen ginnaaw.
Dama cee bokk ñaari yoon, moo tax Alburi Njaay sama maam, ci Lat Joor Jóob laa bokk di. Lamine, maay borom daara ji, xalima jeeg alliwa ji. Yii ku ko boole, Lamine, War a tee lépp.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu doy na, Lamine.
Buy féexlu sax gone yi di la jàngal alquran mu neex lool, sëñ bi. Ah, yow yaay daara, yow yaay alquran, yow yaay xam-xam daal. Waaye damaa bëgg tey am na mbir moo xamante ni parenthèse dañ koy def. Xew-xew dafay amoon, nit toog am terrain, fondement mënu koo yëkkati, ñu ni ku ci ay bañ lay booleeg moom sax daanaka dañ naan ah, nañ ko booleeg sëñ bi kese. Waaye sëñ bi nes tut nga am loo def ca kër ga, am loo def ci moom mu yëkkati. Loolu mbiru lu mu doon?
Lamine, secret tabax, képp kuy dox fii ci kaw réew mi, say tànk ne ci suuf, sa bopp ne ci kaw, maa la ci man.
Sécurité tabax nom ki maanaam sécurité sax, maanaam secret tabax dafa am kon.
Secret tabax dafa am, Lamine. Mooy yow ñaata sànc yoo gis fii def na fi 10 ans demut dikkut. Bu yàggu dama ànd ak sama benn xarit, ma sëf ko sama oto, ñuy dox ba romb benn tabax, mu ne ma tabax bii de damaa judd fekk romb nga ko ci yoon wi, wallaahi wal quraan, romb nga ko foofu ci yoon wi, mooy tëj tëli bi fi nga jëlee tëli bi jëm si fii. Tabax bu mag bi la féete sa droite. Lamine, def nañ ko ba mu nekk mi ngi deuxième. Te man mii sax damaa judd fekk ko noonu mu yem. Kon xam nga loolu mi ngi bëgg a yàgg. Lamine, loolu nag moo ne xas ci dëkk bi, muy tabax boo xam ne fa mu toll daanaka 30 at mënu koo romb, te seeni borom a ngi dund de, di xëy di wàcc nag, di liggéey, di ñàq tooy xepp. Lamine, secret tabax li ma ciy liggéey, su ma la ko joxee lu la neex yëkkatil, saa yu taxawee ci yow la neex. Maa ngi ciy liggéey ñaar, am na ci boo xam ne su ma ko liggéeyee ba noppi, Lamine, soratu Yaasin laa koy liggéey, ndenaat laa koy boole. Xam nga ndenaat?
Mooy lan?
Mooy sax ci wetu géej gi di law noonu, Lamine. Ndenaat moomu su ma ko booleeg loolu may liggéey ci soratu Yaasin ba jox la ko, nga sangoo ko noppi, jël xobee suul ko ci kër ga, ku taxaw ne se kër gii sànc bii du dem, day dee, Lamine.
Maanaam am na ñoo xam ne bu ñu defee fondement dañuy ñëw suul ci kër gi, lii taxawal liggéey bi, lu tax liggéey bi du dem?
Ma ne la loolu moo koy aar. Ku taxaw ne du dem da ngay dee. Ñaareelu téere bi ma lay joxaat, nga xam ne moom moo may ànd, da ngay opérer xaal def ko ci, jël xaal ba wut perkal muure ko ni ñuy muure néew, nga gas ci digg kër ga nga suul ko fa. Lamine, roose ko ba mu tooy. Xaal moom xam nga ne boo ko suulee foofu mënut a def 7 jours te pettut. Saa yu pettee nga tabax, maa la ko wax. Borom bu dee borom entreprise yi mag yi nag, kër yi nga xam ne ay 500 millions moo koy tabax wala ay milliards, kooku moom ci am xaaf laa koy liggéey, xaru benn melo. Boo ñëwee ma def ci loo xam ne su ma ko rendee ba jël téere def ci bopp bi noppi, jël bopp boobu laxas ko nim néew, ñu jël bopp bi suul ko foofu. Lamine, bu la neexee sax taxawal fee na pale pale men laa bëgg a tabax, da nga ko tabax.
Allahu akbar.
Te ko taxaw ne du fi amee, ci bàmmeel yi la jëm, man maa ko wax de.
Lépp alxuraan gu leer naññ la.
Lamine, man maay wax de, Lamine. Tey sëriñu daara beeg saltige bee toog di wax.
Mais est-ce que xam nga ne tey maa bëgg ñu dugg ci mbiri saltige yi? Dañ doon xool nopp bu ci gën a gaaw, nga dugal ci saltige yi nopp ñu ni waaw, nga dugg ci alxuraan nopp ñu ni waaw. Nopp ma ni kon saltige beeg alxuraan ak mbiri daara ji, bu gën a gaaw ci nopp ci yow wala fu mu la jekku rek?
Maa yow, man Lamine dama jekk yëpp laa jekku, Lamine. Man ni ma Yàlla liggéey dafa jafe, ndax fii boo génnee sëriñ si, da ngay gis ko man xam-xamu leer kese. Boo génnaatee ci bitti geesu gis koo xam ne xam-xamu tegtal rek la man, bokk ci côté ceddo. Man nag dama bokk ci ceddo, di dugg ci biir ceddo yi, di def bay def luñ mënul ñoom, ba noppi fekk si waat gaa yi ci biir alxuraan, man leen a duma juróomi yoon dem añi reer yi.
Mais dañ ni li ngeen dëkk ci àll bi nag, nekk ci biir àll bi moo tax suul yomb la, dem ci garab, dem ci àll bi, dem ci daaj ci guy yi, taal ci àll bi, looloo tax loolu mu yomb la, résultat yi mën a ñëw gaaw gaaw.
Waaw, dëgg la Lamine. Gis nga nopp moomu ngay wax sax, nopp mën naa cee liggéeyal nit loo xam ne mbooloo mu bëgg am ci àdduna am ko te duma laal alxuraan.
Nopp.
Nopp kàkkataar mii ci àll bi. Ma jël ko liggéey ci ndawalu kàkkataar wal ko ba mu nooy Lamine, ma jox ma defal la ci loo xam ne Lamine nga boole koog set, loolu xam-xam bu ñuul la, sa deret boo ko booleeg moom loolu Lamine amut ku si mos ci àdduna te du la topp. Loolu waruñ ko waxtaanee.
Loolu de, loolu mbiri saltige yi la de.
Loolu waruñ ko waxtaanee, ñu ngi ci daara ji Lamine, bu ma yëngal génn ma ci xam-xam bu ñuul bi te dugal ma ci bu weex bi Lamine. Lamine.
Maanaam kàkkatar, kàkkatar.
Lamine, bu ma laajaat loolu jàppale ma la ma rëcc la wax ko, ñu ngi ci daara ji moo tax xam-xam bu ñuul bi lu cedd la nañ ko teg ne Lamine. Dama doon leeral rek ne xam-xam dama koo am ci.
Am na nopp goo daan daaj ci guy gi.
Mi ngi fi. Googu moom su ma ko defalee ci jant bi nga gis sa bopp. Am na boo xam ne moom alxuraan la, su ma ko bindee sa tenqali koo tàpp mu topp la. Xaatim su ndaw lay doon, fii laa koy bind Lamine sa digg loxo, muy góor muy jigéen koo tàpp mu topp sa ginnaaw.
Te du ko sañ a bañ.
Lamine yor naa ci beneen boo xam ne téere la alxuraan. Li ma lay wax nii su ma ko bindoon ba noppi mën nga koo def nii. Bu ma la ko joxee nga sàq mi ba mokk nga def ko ci naan, ku ci naan topp la. Boo ko defee ci bool ñu lekk ko ci lekk topp la.
Sëñ bi secret yaa ngi génn de.
Bu yu doy waar tey moom dañoo nekk màggal. Tey moom foo ma woo dinaa la wuyu. Dangaa ñëw fekk sama xol naat sedd guyu. Tey lépp lay waxtaanee Lamine. Waaw, lépp la
ñu ngi la koy jëwee de sëñ bi. Nopp dañ ni moom li nga ci yor moom ëpp naa kii.
Maa ci man ñëpp. Kànnaar sax dugguma ci, damay bañ mu lekk suñ temps du ko jar. Maa ci man ku ne ku weddi nga sànni say kànnaar te ñëw. Man Lamine ku ma kànnaar bala ngaa Lamine ku ma kànnaar booy rëcc biir bàmmeel lay doon.
Te li ma jaaxal sa nopp mooy nopp gi du ànd ak feebar. Xam nga nit ki balaa nga ko jàpp ñu ne dafa feebar, wala sax ki nga gën a mën a nopp ñu ni sax mooy ki gàllaaju, ki nga xam ne dañ naan kilifa la daa gàllaaju.
Léegi-léegi nit dama noob laa ma sëñ bi kànnaar bi laa bëgg, waaye ki ma ko defal nag sëñ bi si du ma la ko nëbb. Lu ne def naa ko ci moom, man xam naa ne dafa am gàllaaj, damay reetaan ba sonn. Damay man Lamine kooku laa gën a sawar.
Kiñ naan dafa am gàllaaj.
Kiñ ne kenn mënu koo jàpp kooku laa gën a sawar. Lamine loolu du dëgg, kuñ mënta jàpp amut. Lamine nit ñi dañoo amul xam-xamu biddiw, waaye xam-xamu biddiw boo ko xamee xel mun na joom boo ko maîtriser koo bëgg a jàpp jàpp ko. Da nga xam nit ki biddiwam ban heure lay feq, ban heure lay suux, yooyu boo ko xamee Lamine koo bëgg a jàpp ci réew mi da nga ko jàpp. Waaye boo maîtriser wut yi xam nit ki rawxaan yoom kañ lay dox ak ci ban suuf lay doxee. Lamine xam nit ki rawxaan yoom lu muy dundee, xam rawxaan yoom ban xet lay nooyee, kooku nga jàpp ko da lay të.
Ndeysaan xam-xam ak ngii de cheikh bi. Damay ñëw ci faj. Su ma nee ne faj nag ñu bëri dañ naan cabinet bi, waaye faj domaine bi nga xamante ni mënee nga ko taw wax ji doo bëriwul. Lu tax duñ la gis ngay communiquer lu bëri ci wàllum am doom te mën nga ko lool, bàyyi nit ñi ñuy wax lu ne te ñu xam li la ci suñ borom may ci wàllum am doom. Ñii am nañ benn toog mënatuñoo am doom, ñii mosuñoo sax am doom sëñ bi.
Lamine su ma sañoon sax doo ko laaj, ndax dama cee waxoon ne dootuma ci waxati, ndax buñ tollee ci jamono boo xam ne wax daa bëri. Lamine ñi xam te man dañoo war a bàyyi wax wala ñu néewali wax tey jëf. Man nag foofu laa tolloon, ndax dama génnoon jamono yële ca ginnaaw ne leen wàllu am doom day ñi koy wax bëri na waaye ñi ko man bëriwut. Ne leen man ku ma koy defal bu la neexee Lamine commanda bu la gën a jege wallaahi alxasim jëlal oto bi gën a gaaw nga ànd ak moom ñëw ma signé jox commanda bi mu téye. Wallaahi commanda bu la gën a jege indaale ko bu ñëwee ma jël sama signature jox ko mu téye. Xam na bu ñu noppee. Beneen bi ci des, dama cee tegoon ne képp ku ñëw ci man pour am doom, wutal sa baas ak say sees. Lamine xar mi nga war a tuddee yafal ko ba mu toll ni nga bëgg, bu deew nag la tamit yafal ko ba mu toll ni nga bëgg nga door a ñëw ci man. Te xam ne dogu naa ko ci Yàlla ak alxuraan bu ñu noppee da ngay tudd wala nga jotaat sa alal.
Mais am na ñoo xamante ni lu ñu am mu tuuru, dañuy ëmb 2 mois 3 mois mu tuuru.
Moo na xas ci dëkk bi waaye da leen a jëralut. Xam nga lu tax? Lamine léeg-léeg nit ñëw fi ne wàllu am doom, ma xool kaam mu xaw a critique, ma ne ko boo amee 327 000 am doom ju góor a ngi nii ma jox la ko. Man Lamine du ma la wax ma may la doom de, dama naan la doom ju góor a ngi. Wallaahi su ma toogee di la ñaanal nga am pour nga am doom, ma ne la doom ju góor ba noppi nga am doom sax mu doon doom ju jigéen kaa ma delloo la sa alal. Waxuma amoo de, waaye ma ne la doom ju góor ba noppi mu ñëw doon jigéen sax kaa ma delloo la sa alal. Man Lamine képp ku may ñaanal ci wàllu am doom maa lay wax ji ngay am góor la tuddee ko nangam wala jigéen la.
Bu dee jigéen nag du ma la sàkkal tur, waaye saa yu ma la ñaanalee moom, bu dee góor man la tuddee ko diw. Ku ma ne la tuddee ko nag, boo ko tuddeewut doom ji du fi dund at te wàccul liggéey. Ndax rawxaan man ay rawxaana may wan Lamine. Doom juñ may jox dañ may joxaalew turam. Saa yoo sensé tur woon a gis ko, doom ji du fi taxawàllu. Lamine, wàllu am doom nag ñim sonal ci réew mi, xam naa nii nii fi ne ñu ngi ci waxtaan après ay Lamine dag ma sonal tey. Keroog bi ma ko waxtaanee li ma si jot ci appel. Te genn wàll gi doo si juboo kenn ndax du leen ko du leen mooy yow. Lamine, bakkanu doomu aadama man kafe wu ma ko de.
Ay dooma neex waay.
Waaw, may ma alal lak may ma lu toj liggéey, loolu mën naa ko kafe, waaye bakkan di ko ñaan ba noppi te jërulu la, wallaahi jërul nga may woo. Ndax xam naa li ngay ñaan. Léeg-léeg nga gis koo xam ne rab wi boof ci biiram ba tee ko am doom, Lamine, toll na ni géej gi. Waa Lamine, imaginer loolu nga bëgg a ñëw ne dëjj rab woowu yëkkati ko, nit ki am doom ba noppi nga bëgg koo defee ci waay, nañu bàyyi caaxaan yi.
Ay waay, sëriñ si li ñuy daj ñoo ko xam de.
Wallaahi léeg-léegi ñu bëri ci ñii di fi ñëw mënuñu am doom, da ngay fekk koo xam ne rab wi boof ci biiram, yow boo ko tiimee sax da ngay bëgg a daw. Nga war a ñëw ne sojjat rab woowu teg ko ne à côté, defal nit ki mu am doom. Loolu Lamine.
Baatinu baatini la.
Loolu Lamine duy caaxaan. Moo tax comme jërulut jërul nga may woo.
Maa ngi ci cabinet bi de ba léegi de, ndoxum siti, hémorroïde, ñoom ñaar laa bëgg a boole. Ndoxum siti, hémorroïde, ba mën nga ci sax boole asthme ak yeneen ak yeneen ngir rek temps bi gaaw.
Maa ci man ñëpp. Waaw, maa ci man ñëpp.
Loolu de xanaa tëj na wax ji.
Wallaahi képp koo xam ne am nga ci looy sikk sàkk, ñaan naa la ko ngir Yàllaa ko bokk ak Sëñ Tuubaa. Sànnil sa yos ñëw ma jox la. Bu dee ab sëriñ nga moom, wallaahi bu la neexee boo ñëwee ma may la sase. Bu dee sëriñ bu koy jaay, bu la neexee nga sànni sa yos ma may la sase nga essayé.
Mais sëñ bi, wàllum actualité, affaire foncier bi dañ cee dem ba jàpp ci yaayu première dame bi fi nekkoon, gendarmerie ma nga ca phase de négociation ak moom, wàllum suuf ak wàllum yoon, yaayu première dame ba fa nekkoon di soxna Marème Faye Sall.
Waaw, jërëjëf Lamine, kooku sama wax du ci gudd. Lu mu laaj nañ ko def. Waaw, jub jubal jubbanti rek. Waaw Lamine.
Le saltige de Pastef fay wax nag.
Safut di wax loolu, gaa yëpp xam nañ ko, loolu bitti la fanaan. Lamine, ba kenn ñi mu wutoon a wax lañ doon wax. Waaye dama ne lu ci war nañ ko def. Alalu réew mii, Lamine, képp ku mu nekk ci sa loxo nañ la lijjanti, delloo si alalu réew mi ci loxoy réew mi. Beneen bi ci des.
Waaw.
Lamine, gars yi dañoo noppi de, dañoo am yërmande ba ëpp. Jomaay daa noppi.
waaw
Bu mu fàtte na Macky Sall dafa sadi gonde ña doon wax, da nga doon toog ci plateau wax luy dëgg de, ba noppi mu jël si la ndax lan arrangé wu ko. Te seetlu naa ne nag Lamine, pouvoir bu bees bi biñ toogee ba tey, ay xale yu ndaw ngay gis judduwuñu di wax loo xam ne ay fenu neen la, ba noppi mu leen di jig, te loolu warut. Nañ tëj leen làmmiñu gaay te liggéey. Waaye nit ñi nekk di liggéey ba noppi ñu bàyyi la ñu ne suñu ginnaaw ni di wej weji, mën naa ñàkk de Lamine. Nañu tëj seen làmmiñ yi.
Wax ji ba Bougane bokk ci, Bougane de fan yëpp mi ngi gën di wax.
Kooku daa am lum laal, waxoon naa ko bu yàgg. Waaw, daa am lum laal, kooku moom ay waxam jur di ko toppee tëyu ko.
Bougane daa am lu ba do xabtal la.
Moo dañ ko du tayeef, du tayeef de, kooku moom ay waxam jurut kenn di ko jàppee.
Moom Bougane.
Moo tax loo ci gis saa yu génnee toj toj la, lu mu wax ba nga dar sa géñ ba léegi la muy waxaatee gën a doy.
Dafa génnoon di kaas saaku première dame buy jar 3 millions, xëy moom it ne montre bi muy jar rek daanaka garanti na kër.
Daa xamul boppam, na dem laaj biddiwam ñu wax ko mooy kan. Bu xamoon mooy kan ñu wax ko li ci biddiwam.
Waaw.
Lamine du sonn ci politique.
Sëñ bi junj nga Bougane de.
Wallaay la sim, xam-xam laa lay wax de, dama ne. Xamul biddiwam, na dem laaj ko ñu wax ko mooy kan. Bu ko xamoon du sonn ci politique, dina dëpp.
Madiambal de ma ngay wax rek sëñ bi.
Mi ngi wax, waaye Madiambal ba ci kanam danañ ko jàmbu ren.
Dégguma la de.
Ma ne dinañ ko jàmbu ren.
Madiambal may wax ca Adji Sarr bay wax Ousmane Sonko ba naan ko na bu amee fit dëgg na génnewaat procès.
Billaahi yàggul dara danañ ko jàmbal, lii maa la ko wax, bind ko denc.
Sëñ bi, Madiambal presse bee nekk ci ginnaawam daa am doole de.
Biddiwam moo ne ci lëndëm, presse baa ne ci ginnaaw, waaye biddiwam moo ne ci lëndëm.
Moom Madiambal.
Madiambal moom ak keneen ku dul moom. Lamine, foofu nag dinaa ci profité jàll loo xam ne waxoon naa ko 2 mois ci ginnaaw. Dama waxoon ne képp kuy wax ñu lay dégg, nawet bi sa nawet la. Yéen nag moom maag yéen la, yéen li war ci yéen maa koy def. Waaye kuy yor micro di wax, Moo xam ci plateau site yi nga toog, site internet yi. Moo xam da nga jaar, da nga koo jaar ci compte bii di TikTok. Di wax ñu lay dégg rek. Ñëpp ci bokk yem.
Nawet bi sa nawet la.
Wallaay nasim, 2 mois laa ko waxoon. Ku wàcc démb, tey jii si suba, Eva, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande ak jéggal. Ku wàcc bu yàggut bi ma ko waxee, 15 jours lañ ci teg wala matu ko sax. Ki ne woon deux nañ koy waxatee.
Waaw, ngol ngol.
Ngol ngol wàcc. Lamine, nañ def très attention. Mboolem koy wax ñu lay dégg.
Mais dañoo gis ci weer wi ñu génn ak wi ñu ne tàng jër, accident yi, décès yi, ba benn 48 heures ñu gis ci trois décès yoo xamante ne yu bette la. Xale bu ndaw bi nekkoon ci série yaay, ñu gis tamit Pa Ngol Ngol, ñu gis tamit la sœur de Mbaye Diagne, ñoom ñett ñëpp ñu xaareel, Yàlla na suñu borom teeroo àjjana ba gën a sedd. Sëñ bi, décès yi ni mu méttee temps yi.
Loolu Lamine, tee ñoo def révélation yi, ñu yëkkati layu bi benn yoon.
Sëñ bi, da nga yëkkati layu bi tey?
Bañ a yëkkati.
Layu bi moo génne woon mbiri Sonko yeeg Jomaay yi de.
Li ci réew mi yëpp nag, lay xew ci 2024 ba 2025 laa lay nettali fii tey. Lamine, nga de bind, jàppale ma nga bind ko, denc ko.
Ba xam nga ni Balla Gaye digganteem ak Boy Niang seetaanu ma ko, ndax ca layu bi nga ñu waxee woon làmb ji ni muy demee.
Ay mbokkam dañ ci doon am luy sikk sàkk. Lamine, ci layu bii laa la waxoon ne Tapha Tine mii ma gis dañ ko ndara duma daan ko.
Waaw, boobu Tapha ngi toll na ko neex.
Bawal bawal yi bëri woon nañ ma naan xanaa dëkkoo bawal, lu tax ngay wax wax ji? Man leen loolu ngeen di wax am na lu ko gën ñëw fii ci man.
Ay waay, mat nañ seen baaraam waay.
Bismillah Lamine, nañ dem ci lay bi bala ñoo guddee.
Ku ne ci réew mi, layu bi mën naa génne sa tur. Ngay seetaan vidéo bi, layu bi mën naa xëy génne sa tur. Nee naa leen làmb moo ma ci doy, événement moo ma ci doy, sëñ bi. La ilaha illallah.
Lamine.
Waaw.
Àjjuma guy tàng jër guy metti ci réew maa ngi nii ci kanam.
Maanaam sëñ bi, yow àjjuma nga wax, maanaam da ngaa préciser chaque jour.
Lamine.
Waaw.
Àjjumaa ngi nii gu Sénégal dootut fàtte. Àgg nañ ci daanaka. Xew-xew bu mag. Lamine, talaataa gi ñii. Lamine, nawet ren bi daa tàng, waxoon naa ko, day tegaloo yëf yi.
Waaw.
Talaata beneen a ngi nii buy tàng jër, Sénégal dootu ko fàtte.
Mukk nag.
Wallaay lansi maay wax de.
Ña ngay waaj de.
Nañu ko bind denc.
Saltige baay wax.
Lamine.
Waaw.
Talaata bu tàng jër ngi nii bu Sénégal dootul fàtte. Ndax lan kiñ ci ñàkk. Waaye man la àjjuma geneen a ngi nii bu Sénégal dootu fàtte. Amoon na njariñ, amul njariñ. Waaw. Lamine.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Soyaat yi ni ma waxoon na ñoo génne fii ci géejug Malika. Yàlla xam na ne ñu ngi ci dëkk bi wëndeelu ba tey. Lamine, ñii nañ leen génneel seen sarax bi ma waxoon.
Ñi ngi fàdd rek.
Lamine, saraxu ñii nañ ko génne yóbbu ko ci forêt bi, forêt penk bi. Lamine, wax naa ko léegi, ñu yor micro di wax, def leen très attention. Nawet bi dina metti de. Ku siiw ci wàllu internet rek defal très attention. Nawet ren bi dina tàng de Lamine, dina yëngu de. Lamine.
Waaw.
Jëyee ju mag jub taw di def.
Ci nawet bi.
Egsi nañ ci fan yi ñuy dugg nii lay doon. Est-ce que du semaine bii ñuy dugg nii sax? Li ma lay wax nii lu egsi la, waxuma li ci kanam de, lu egsi laa la wax. Dinañ toogaat fii maag yow. Lamine, kaw tali bi.
Waaw.
Loolu sama yëf la, dinaa ci liggéey. Loolu duma ci wax.
Sarax yi muy laaj.
Lu ci war dinaa ko def.
Sëriñ, sarax yi dis na de.
Dinaa ko def de. Wallaay dinaa ko def. Lamine.
Waaw. Mbiri lëndëm na de.
Kilifa gu mag gu ñuy dàq ci état bu bees bii ñu nekk. Nguuru Jomaay gi.
Waaw.
Ku ñuy wàccee ngi toog.
Kilifa la.
Mi ngi nii ba, mi ngi nii toog banki loxoom.
Mi ngi toog ci sees, folleeku na bu yàgg. Waaw.
Signature ko fa bàyyi.
Kese kay. Lii ma lay wax egsi na. Waaw, coow lu rëy nag, luy loolu sama yëf la. Luy judd ci biir suñu Lamine, loolu moom duma ko seetaan.
Lan?
Déedéet. Suñu parti bu bees bii.
Waaw.
Parti Pastef.
Waaw.
Loolu sama yëf la, loolu jërul débat sax. Lu ci war dinaa ko def.
Coow nga ca gis.
Lu ci war dinaa ko def loolu.
Xiiroo ŋaayoo ba am kuy génn.
Sama wax mën na cee bañ a bëri Lamine, lu ci war rek ma def ko, ndax loolu moom sama yëf la. Ëttu làmb. Lamine, ëttu làmb. Lamine, ëttu làmb.
Empereur bu bees, roi des arènes.
Lamine, ëttu làmb.
Promoteur yaa ngay takk ñaareel rek.
Yëngu ren de. Dina yëngu trop. Waaw. Ëttu làmb dina yëngu trop. Lu koy yëngal nag, émission bii di ñëw laa koy wax.
Lu yëngal làmb ji.
Émission bii di ñëw laa koy wax, ndax émission bii di ñëw.
Waaw.
Dina fekk xew-xew bu am wala bu amul ci semaine bi ñuy def émission bi, ci biir semaine boobu lay am, ndax lu ñu àgg la. Lamine, tey ñoo taxaw foofu.
Les révélations du saltige.
Lamine, tey ñoo taxaw foofu. Saraxu réew mi, juróom-ñaari saabu, ku ko man def ko.
Saabu.
Waaw, nguuru jumaa gi, ku ko ci def gis ko. Wallaahi. Fanaanoo ko bisu dimanche, xëy altine nga joxe ko xool. Waaw. Lamine, nañ tëj foofu.
Tët tët.
Nañu tëj foofu. Waaw.
Man su ma doon dugalaat sama question, lenn laay laaj guy gi. Sëñ bi, da nga ñu ko miinal, xamal ñu ko ba ñu gëm ni xam-xam dëgg-dëgg yaa da nga koo téye. Maanaam dañ daan faral sax bu at di dugg wala at buy teru, dañuy dem ci saltige yi, say maam, ñu wax ñu lii mooy xew, saraxe leen lii, moytu leen lii, waaye gisatuñ leen, yow la ñu gis. Moo tax bu ñu lay tàllal micro, mbégte la ñuy am ngir nga wax ñu ci réew mi lu ñëwagul, waaye ngir nga faj aajooy jaam yi. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Santaat Yàlla bu baax, Lamine, julli ci Yonent bi. Waaye loolu nga tudd, dañoo tëjoon saison muy guy gi.
Waaw.
Juróom-ñaareelu taw lañ fay dellu, incha Allah, maag yéen. Waaw.
Sëñ bi, guy ga ma ngay mel na meloon ba léegi.
Tey la gën a ñàng.
Bopp yañ fa daan samp, béjjën yañ fa daan samp.
Lépp nga fa. Juróom-ñaareelu taw danañ fa dem, incha Allah, maag yéen.
Soow yañ fa daan tuur, deret yañ fa daan tuur.
Lépp nga fa, Lamine. Koo ba baa nga fa, gisoo ko fii tey.
Béjjënu kooba ba.
Waxoon naa la ne la caaxaan jëlewu ko fa de. Waaw, dañuy door a toog moo tax. Lamine, ñi ngi santaat Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant ñi ñuy topp.
Waaw.
Suñu émission gaa ñi dañ ko yàkkamti lool te amuñu jot.
Dëgg la.
Waaye Lamine, léegi ma dem ci sijaada gi de.
Waaw.
Waaw, lu waay soxla.
Waaw.
Bay boo teel ko jël. Ci kanam tuuti. Yii.
Waaw.
Danaa ko teg ne dem ci sijaada gi. Lamine, ñu lijjanti nag li ñuy xaar yowmal xiyaam. Taxawaay ba. Ndax nee naa jomm naa ñu taxaw bisu penc, ñu ne Abdou Khadir tàbbi na àjjana mook njabootam.
Waaw.
Loolu gàcce gu rëy lay doon ci man. Waaye Lamine,
Waaw.
man sama yitte mooy bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñu taxaw, ñu ne Abdou Khadir tàbbi na àjjana, tàbbalaale mbooloo mu kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Waaye man ak samay famille dina am gàcce gu rëy gu ma xamul fan laa koy waxee. Man loolu laay xaar. Bokk ci ñi ràmmule Sëñ Tuubaa moo tax man la lu waay soxla jël ko, léegi ma dem ci sijaada gi, wallaahi. Maay wax de. Lamine, ñiy seetaan ne leen lu waay soxla, daw si léegi ma dem ci sijaada gi. Te su ma demee ci sijaada gi nag, woo ma naan ma xalima geeg jaaro beeg ndomba gi, dama lay rey boo deful ndànk sax nga naan waay. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Saltigi la doon tigi, donn na ko nag. Waaye nag boo demee ci alxuraan mu jommal la de. Aaya boo yëkkati mu wax la lu mu àndal, la muy méngool ak la muy faj. Boo ca jógee mu jiite la ñaari ràkka, jox la sirru, waaye jox la turu Yàlla. Loolu nag mooy dëggi-dëggi doomi daara, ndax ci daaraam lañ ko fekk, alxuraan gi jolli. Nee naa buy noppalu sax xale yi dañ koy jàngal alxuraan. Loolu nag mooy identité am. Sëtug Lat Joor la, waaye sëtug ku baax kooku, sëtuñu tedd ñi la. Moo tax mbiri saltige yi daf ko yor bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Alburi Njaaye maamam. Mbokki internet yi, leen indiloon ak Sëriñ Abdul Xaadir, borom xalima gi, borom aliwoo yi, borom guy gi, borom tasaare xam-xam.
Jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.